Ñu ngi ak ay supporters fii nii ci Kër Massar à l'occasion de l'ouverture de la Coupe du monde pour le Sénégal. Ñu taxaw ak ay supporters, ñu gis leen tey ngeen def couleur nationale, mu war te na ngeen yeewoo match bi sa waay def match moyen bu nice. Lan nga gisee match bi, coach?
Bon, maa ngi rafetlu d'abord interview bi ne Sénégal mooy gagné su neexee Yàlla. Waaw, mais nag gis naa ne pression bi wàcc nañu, ñu ñaan Yàlla rek Yàlla def ndam. Lu xale yi def rek ñun ñoo ngi ci instant 100% sénégalais. Waaw, on supporte les Lions. Ah, na ndam rek, ndam rek incha Allah. Waaw, pronostic 2-1 pour le Sénégal waaw.
Chef numéro 10. Numéro 10 ñëwul de gars.
Waaw, ñoo ñëw na, ñëw na, mu ngi ci gannaaw. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa télé bi, di leen ñaanal, waaw, waa Kër Massar TV info, leen ñaanal xam nga télé bi jëm ci kanam a kanam a kanam. Waaw, léegi nag moom match bi lu ñu ciy wax du bëri parce que sama copain wax na lépp. Muy Sénégal daal, lu munti xew mooy gagné 2-1, mais ñun lay njëkk a dugal 1, après ñu fekk leen fa ak 2. Waaw, noonu lay demee.
Sénégal Pays-Bas ñaata ñaata tey?
Incha Allah nañu Yàlla may ndam bi rek, incha Allah Sénégal mu gagné Pays-Bas quoi. Ñu xool rek, nañu ñaan Yàlla rek, nañu bàyyi yëpp si Yàlla quoi.
Bon, lan nga wax Sénégal Pays-Bas, lan nga wax si match bi?
Sénégal Pays-Bas dara du yomb, match 16h bi dara du yomb, te Sénégal day door 2-1, maa la ko wax.
Sadio Mané ñëwul dëgg naa.
Sadio Mané ñëwul, wante am nañ ay joueurs, am nañ confiance, si confiance la ñuy dund.
Xalaat bëri na incha Allah, parce que ñun moom coupe du monde bi miin nañ ko quoi. Wax dëgg Yàlla, bii du tey lañ fay dem, 2018 demoon nañ, instant yi ñu ngi ni demaat nañ 2022, te niñ fay demee tamit rafet na parce que coupe la ñu yóbbuwaale, dañoo jël coupe d'Afrique ba pare demaale ak moom.
Mais joueur ñëwul de, nu muy demee ba am ngeen confiance?
Mais mooy loolu, day xoolal joueurs yi lay motiver rek, loolu du benn problème, loolu joueurs yi lay motiver quoi. Di wax Aliou Cissé na ko xoolal na teg classement normal bi, xam nga li ma la wax, ñu ñëw xoolal yegg seen kaw, parce que première match moom victoire la quoi. Wax dëgg Yàlla soxla wuñ fi nag ñëw di kii kërëb kërëb. Waaw, élimin bi Gana Gueye nañu xaar ne waaw ndam.
Pronostic grand, ñaata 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 Sénégal?
To man Sénégal na door 2-0 rek, ñoo victoire noo ko amee baax na, 1 baax na, 2 baax na. Waaw, nañ door rek.
Te gars ma rafet na de, te da ngay ñëw pour supporter. Naka moral bi?
Waaw, loolu moral la moo de. Billaahi.
Am ngeen yaakaar?
Am nañ yaakaar bu baax. Amuñu yaakaar pour match bi sax, mais pour coupe bi. Pour coupe bi. Waaw, lañ jàpp ne mooy ñëw. Billaahi.
Nan ngeen gisee match bi ni Sénégal Pays-Bas nu muy demee?
Ah, benn jooy lañ koy jooy rek comme lu gars yi di wax. Waaw, ñoo door ko benn patal rek. Comme bu gars yi bu doon signature dañ naan bu yaroo ñu door ko 1, bu réewee ñu door ko 2. Waaw, jàll ci leneen.
Mais sa joueur ñëwul de, Sadio Mané.
Non, mais ça garaawul, loolu sacrifice bu doon génn la rek. Billaahi. Mais yeneen boo ñi fi quoi, man nag loolu laa gëmul, gars yi naan Sadio Mané nekk fi wala mi ngi fi. Dëgg la, bu fi nekkoon nag amaana xel dina gën a dal, mais comme nekk fi booy ñi ngi fi, booy ndoy ñi ngi fi, Ismaël Sarr rek mënuñ see génnee, Ismaël kii Iliman Ndiaye mënuñ see génne, keneen ak keneen mënuñ see génne, nañ gëm booy fi nekk rek, après jàll ci leneen yaa am gën a xam.
Jaajëf copain. Gars yi, Sénégal Pays-Bas premier match coupe du monde bi. Démb Équateur door na de gaan, poule bi dina jaxasoo.
Instant waa dina jaxasoo, mais instant ñun mën nañu wax ni tiituñu quoi. Instant moom sant Yàlla quoi, parce que gars yi moom comme lu gars yi di wax rek, tey moom gars yi dinañ jé ñëpp dinañ joxe lépp lu ñu am ba mel dinañ mel ni Sadio Mané manqué wuñu quoi, parce que instant ñëpp jàppal ni tey ñëpp dinañ nekk ay Sadio Mané quoi. Franchement mooy loolu, ñun pare nañ, supporter pare nañ, ñëpp pare nañ. Instant on est tous derrière les lions, mooy loolu quoi. Yàlla baax na, di ñaan Yàlla aussi quoi, parce que moom mooy lépp, mooy borom fépp, borom lépp quoi. Moom la ñuy sabablu di ko ñaan. Lu si des nag joueurs yi ñoom lañ yónni comme ni ko président Macky Sall waxee, ñoom ñoo fi nekkal tout un peuple, tout un peuple, ñoom ñoo fi nekkal toute une nation quoi, mooy loolu. Kon donc di ñaan encore gars yi, mooy loolu, gars yi gën a joxe fulla, joxe fayda comme ni ñu ko defee woon si Coupe d'Afrique bi, mooy loolu, ñu ngi leen di xaar quoi, mooy loolu, Yàlla baax na.
Jaajëf, pronostic.
Lion quoi. Non, franchement man 2 laa gis moom, wax dëgg Yàlla 2 laa gis.
Yi bëri na de gars ah.
Bon, ah donc ñun moom victoire rek moo ñu moom la lañ soxla, loolu rek lañ bëgg baax, loolu donc kan moo foogoon ni Sénégal day jël coupe d'Afrique bi ba ñëw, mën nañ ko gagné, mën nañ ko gagné de, ndax yàgg nañ sore, donc gëm naa ne mën nañ ko gagné te dañ koy gagné sax.
Mais Sadio Mané ñëwul de.
Mais c'est pas grave, Yàlla baax na, peut-être Yàlla moo ko bëggee woon nii Sadio Mané ba ñu joué, mais mën nañ ko gagné sans Sadio Mané, Yàlla baax na.
Sénégal ñaata lay doon?
Waaw, bàyyi 2-2 baax na.
Waaw, le moral est bon.
Am nañu yaakaar.
Waaw, am nañu yaakaar bu baax.
Sénégal Pays-Bas nan nga ko gisee? Dem Équateur door na, poule bi du yomb de.
Waaw, day wane rek ne que suñ poule bi nota nekk poule bi yomb, d'autant plus que comme Équateur am na 3 points, forcément tey tamit ñaari favori ñooy football, comme Sénégal comme Pays-Bas. Ku si dóor da ngay gën a placé wu, ku si am défaite aussi da ngay gën a nekk ci suuf, d'autant plus que Équateur mën nañu boppam.
Sadio Mané ñëwul, nu ngay gisee classement yi pour ñu mun see génn ak Pays-Bas?
Waaw, xam nga Sadio Mané, comme ni ñuy faral di wax rek, am ko ci équipe moo gën ñàkk ci équipe, mais aussi il faudra que ñu essayer du football aussi sans Sadio Mané, parce que Sadio Mané du nekk koo xam ni dafiy nekk éternellement. Il est appelé un jour à quitter ou bien Âge am du ko mayeti. Donc te yaakaar na ne am nañ relève bu fi nekk, pourquoi pas booy bu leen mayee seen chance. Ay gaynde njaay leen te gaynde du tuuti, buñ defee li war rek danañ mën a réussir, incha Allah.
Benn pronostic bu ndaw, ah, Sénégal Hollande, loo gis?
Bon, pronostic nag moom, je ne suis pas du tout fort en pronostic, mais je dirais une victoire du Sénégal. Alors mbokku Kër Massar Info, jour de match, comme ni ngeen ko xamee, ñu ngi nii ak benn supporter boo xam ni kaw ba suuf moom mi ngi wane drapeau maillot Sénégal bi. Sëñ bi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaye tey bisu match la, Sénégal bi waaj football li nga xam ne moo di Coupe du monde bi ak contre Hollande. Lan nga ban yëg-yëg ngay am ci journée tey match bi?
Waa ndeysaan, kontaan rek, kontaan ci équipe bi, kontaan ci sénégalais yi, kontaan ci réew ma ñu ne, kontaan ci dëkk bi nga xamante ni ñu ngi préparé bu ñu yeewoo sax ne victoire bi, ndax waaw xel ñaar nañu dañuy dóor Pays-Bas. Waaw, moo tax ñu mobiliser wu, xam nga, def suñuy vert jaune rouge jëm a gunge gaynde yi. Am déet, demuñu naan sax, mais ñu ngi ci dëkk bi, mais mu ngi mel ni ñoo nga foofu waa.
Fu confiance bi tollu instant bii nii?
Non, dañoo kontaan. Confiance bi moom mooy xolal arbitre suuf la ñu jàpp ko, tër ko, dóor ko 2-0 yu mat sëkk, ànd ak xumb rek bi Ndakaar. Ñun dañoo kontaan ba mel ni ñu ngi Pays-Bas.
Mais Pays-Bas ku xam-xam ne équipe la boo xam ni diggam bi, milieu terrain bi dañuy football bu baax, ay joueurs ñoo fa nekk. Sa Sadio Mané aussi da gis nañ absence am. Est-ce que yaakaar nga ne suñu milieu terrain war nañu mën a tëkku loolu?
Mën nañoo tëkk loolu. Xam nga li tax ma wax la lool? 11 la ci biir, 11 lañ yor, 11 lañ yor ñun tamit. Du Sadio Mané rek, bu fekkoon ne ñoom dañoo yor 11, ñun ñu yor 10, amul problème. Mbiri góor la rek, affaire de Baaba la. Équipe nationale moom bu Sénégal bu feneen na ci am.
Ban classement ngay joxe yow tey?
Classement yi, bu ma doon Aliou Cissé dëgg fi mu nii tey, li may fubal mooy 4-3-3. Noonu la demee, kontaan naa ci yéen.
Couleur vert jaune rouge, tey moom da nga pare pour supporter équipe bi, ah, naka moral bi?
Ah, le moral est bon.
Le moral est bon. Nga yaakaar ci équipe bi?
Bien sûr, incha Allah, ndam rek, incha Allah.
Sadio Mané ñëwul de, ah, Sadio Mané bu ñëwul mbaa dina yomb Sénégal?
Mais garaawul, Sadio ñëwul, mais yeneen boy yi am nañ yaakaar ci ñoom, incha Allah, voilà.
Kan nga yaakaar ne mën nañ remplacer Sadio Mané?
Ku ci mel ni Elimane Ndiaye, ku ko teg normalement war naa def comme Sadio Mané, voilà.
Pronostic, su ma la waxoon tey Sénégal ñaata lay gagné, lan nga may wax score?
Tey jii nii, ah, est-ce que duñ def 2-0 rek comme démb nuñ def Qatar? Waaw, bien sûr.
Ah, sëñ bi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, tey jour match la, ñu ngi la fekk yaa ngi jaay say maillot. Affaire bi mi ngi dox wala gars yi ñi ngi ñëw baax?
Waaw, actuellement nii affaire yi mi ngi dox nànk, mais ñëwagul bu baax daal, parce que ñu ngi soog a démarrer matinal bi, waaw.
Mais en tant que sénégalais, lan nga gis ci match tey bi?
Non, match tey am ci mbégte rek, am nañ yaakaar ne match bi mooy loolu quoi, dinañ ko gagné incha Allah.
Pronostic ñaata?
Pronostic 2-0 lañ gis.
Pour Sénégal, kii dugal?
Ismaïla Sarr, gis naa bio ak benn penalty xaw ma nag.
Waaw, man gis naa 1-0 moom. Waaw, pour Sénégal, waaw.
Grand, ça va?
Waaw, ça va bien.
Ñaar ñaata?
Waaw, man gis naa 3-1 quoi.
3-1.
Yeah.
Li nga dugal bëri na de.
Ah waaw, mais Yàlla baax na.
Mais Pays-Bas milieu terrain bi dafa baax. Yéen est-ce que yaakaar ngeen ne ak milieu terrain Pays-Bas bi ñoom De Jong ñu noonu Sénégal dina mën a produire jeu?
Équipe bi Sénégal am, même Europe gën ñu ay joueurs, parce que dañoo yor joueurs yi nga xam ne moom la européen yor. On a les mêmes joueurs que les Européens. Parce que boo xoolee milieu terrain sénégalais bi, seen équipe dañ fay jouer partant, défense la même chose, attaque la même chose. Te match yi man pronostic 2-1 laa gis. Première mi-temps 1-1, au bout du temps Sénégal am beneen muy 2-1.
Kontaan rek te Yàlla tax. Yal na Sénégal yàgg kontaan, ndax yàgg nañoo sonn ci affaire max ba ci saa Senghor ba tey ñooy lekk naa ceebu Senghor ba sonn. Waaw, kon boog bañ ci nekkee ba tey jii dara sottiwul. Ah, sama mbokk ñoo téye ci max bi, ñëpp téye ci, muy sag si ñun daal, sag bu rëy la si Sénégal.
Aliou Cissé.
Waaw, muy Aliou Cissé. Aliou Cissé góor gi dem mooy maamam, Seynabou dem di sama maam, ñu bokk ndey ak baay, dégg nga. Kon boog Aliou Cissé si yore lii tey jii, ma dégg lu ne nag ci moom. Kon boog ñun suñ amee jàmm tey jii rek, Aliou Cissé génn na ci, génnu ci. Kon boog yal na Yàlla may jàmm, may Sénégal jàmm, ñëpp am jàmm. Sadio Mané tofal tolof tolof ji ko jàpp, yal na Sadio Mané am ndam. Sadio Mané lu mu bëgg ci àdduna yal na ko Yàlla defal. Ñun ñëpp luñ bëgg yal nañ ko am, suñu xol yëpp ne nekk benn, Sénégal yëpp nekk benn, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, ndax ka ñoo Sadio Mané lekk naa bu ba sonn, damaa feebar dem fa di faju, defal nañ ma lu nekk. Waaw, kon boobu yal na ñëpp am jàmm. Yéen ñi yor ñu di enquête ñun ñi yéen yal na ngeen am ndam. Li ngeen bëgg yal nañ ko am. Ngoon yal na nañu kontaan di wéy nag. Waxuma ne kontaan gi dagg rek, kontaan gi na continuer rek te Yàlla tax, waaw.
Waaw, kontaan rek. Waaw, wax dëgg Yàlla match tey moom am nañ ci xel mu dal.
Waaw, di ñaanal Sénégal Yàlla yóbbu ñu fa sori ba indi ko bi ci jàmm. Tey ku ñu gis xam ne dañoo kontaan lool, bilaay am yaakaar lool it. Te yaakaar naa ne Yàlla du tas yaakaar boobu.
Ndax ngeen gisee match bi tey?
Match bi ni nga koy gisee neex na trop, seen xel yëpp a dal quoi. Ndam rek nañ gis quoi, waaw.
Pronostic grand.
Waaw, ndam rek.
Ndam rek. Mën naa nekk 1-0, mën naa nekk 2-0.
Non, 1 moom duñ ko laal. Waaw.
Yéen ñaata nga gis yow?
Waaw, man moom sama xel mu gàtt jàpp naa 2 wala 3.
2 wala 3.
Incha Allah.
Pays-Bas ngeen ci football de.
Pays-Bas du dara, tur la rek.
Te Sadio ñëwul.
Ragaluñ loolu. Waaw, ñun sans Sadio dañuy dem. Loolu quoi.
la saa moral bi nice
Waaw, nice. Instant yi moom nice moom. Waaw, ndam rek incha Allah.
Dañ koy jël, dañ koy jël.
Waaw, gis nga ne yëpp supporter suñu Lions yi rek. Waaw.
Yow de moom yaa ngi si defar nga ba mu baax.
Ñoo ngi si moom.
Nan nga gisee match bi, ndax moral bi mbaa am nga confiance?
Waaw, confiance yi am nañ confiance, di ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam rek incha Allah. Waaw, loolu la ñuy ñaan.
Ñaata nga gis score Sénégal?
Ah, score 1-0 waaw.
Non, affaire yi moom gëm Sénégal la, Yàlla baax na. Waaw.
Waaw, ñi ngi sant Yàlla bu baax rek, xam ne football moom dafa nekk loo xam ne ñun passion la ci ñun jeunes yi, rawatina suñu dëkk buy football, ñu war a ànd ak moom taxaw jóg wane suñu drapeau, wane suñu fierté dëkk, parce que football moom mooy loolu, plaisir moo ci ëpp solo quoi. Instant yi plaisir la ñuy dund, quoi qu'il en soit, le reste yaakaar naa suñu Lions yi dinañ ko def.
Merci beaucoup soxna si. Sans Sadio Mané, est-ce que am nga confiance que ne Sénégal dina gagné tey?
Bien sûr, bien sûr.
Ñaata nga gis ne Sénégal dina ko dóor tey?
Sénégal mën na dóor sa 5-0. Waaw, gëm naa ko lool, gëm naa ko kay.
Léegi lan ngay wax Lions yi?
Lions yi dama leen di encourager rek, di leen wax ne xëcc bu daggul dikk, sans ou avec Sadio Mané mun nañ arriver incha Allah.
Gis nga bëgg Sénégal gagné rek ca kaw ca kanam, te incha Allah sax dañuy am ndam.
Naka moral bi?
Ah.
Naka moral bi?
Waaw, sant rek, day baax. Day baax ndax ñun jaaykati mayo yi, man marchand ambulant la, waaye Sénégal moom mu gagné rek laa bëgg, te Sénégal sax incha Allah dañuy gagné, loolu Yàlla def na ko ba pare. Waaw, dañuy gagné incha Allah. Waaw.
Ñaata nga gisoon ne Sénégal na gagné tey? Ñaata nga gis?
Moom buy 1-0, buy 2-0 dinañ gagné incha Allah, dañuy gagné. Waaw, loolu laa gis moo am sax, dañuy gagné.